تجملت بقدوم الشيخ ذي الدار، برد قشيب رياحين وأزهار. أهلا بشيخ جليل زاهد علم، ومرحبا أنت بين الناس تختار. قد أشرقت جنبات الأرض مطربة بكم، وقد زينت أرجاءها الدار. فلتدخلوها سلاما آمنين بها، لكم من الأمر ما تهوى وتختار. شيخ كريم عظيم القدر يعرفه شرقا وغربا فحول العلم أخيار. ثبت فقيه تقي عالم ورع، آباؤه سادة للناس أبرار. ربى وعلم أجيالا وأدبهم حتى تجملت بقدوم.
Pas-pasam ci Maam Maska dafa am benn bés kenn ci doomam yi mooy sunu wayjuru baay, mooy Aysatu Ka. Moom la buur bi nekk Yesew bëggoon. Booba nguur yi chef de canton yi mu ngi dox. Buur bu mag bi nekkoon Yesew te sant Sonko wala ñi sant Sonko noonu seen nguur gi ca Berending ba ca Buñaado ba ca Yesew, booba nguur yooyu mooy dox. Buur bi gis doomu Maam Maska boobu am lu ko attract ci moom daal, xam xëy na taaram la wala xëy na am na leer gum gis ci moom, muy soxna Aysatu Ka moom mu ne daf ko bëgg soxna, ñëw ñaan si ko Maam Maska indi guru. Ñëpp yëg ko, ñeexee ko soxna Fatou Diop Ndiaye, ñëpp di ko congratuler, di ko ci ndokkal, ah xamoon nañ ne da nga am lii ndax sëy nga fi lu ko jaar. Buur bee takk doomam, maanaam président moo takk sa doom. Mu denc guru gi ba guddi, mu dem fekk Maam Maska ci deram mu ngi jaamu Yàlla. Mu ne ko sang bi damaa ñëwoon day pour ñaan si la ndigal ndax danaa mën a diisoog yow ci dogal bi. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko ah doom ji nag yow la sariya jox ndigal ci waaw ak déet pour maye ko, te loolu it baxee naa la ko, waaye bu fekkee may nga ma ndigal day ci ñu diisoo, man ma wax la ci li ma ci xalaat. Maska ne ko bisimilah. Mu ne ko ñëpp ñeexee nañ ma guru gi waaye man kontaanuma ci. Maam Maska ne ko lu tax kontaanoo ci? Mu ne ko man gor su ñàkk bu ma gënal saay-saay bu oomal, te ñii àdduna rek lañ gis, gisuñ Yàlla. Te man su ma sañoon suma doom yépp taalube buy xool Yàlla ci jëfam moo leen di denc. Kon su ma sañoon guru gi ñu delloo. Maska ne dënn ba mu yàgg ne ko ah doy lu nga de, gëm nga Yàlla de, wax dëgg Yàlla, waaye ndax loolu du def baariya suñ digganteeg ñoom? Mu ne ko kiñ ko jëndee mooy dox suñ digg ak ñoom, mooy Yàlla. Moom soxna si mu tontu Maam Maas loolu, parce que Maam Maska nitu Yàlla la woon, waaye it dina xalaat ne waaw buur ñaar ci la jabar te yilif la nga bañ, mbaa loolu du la ko noggatoo, léeg-léeg mu di la gàllankoor, fitna laag yooyu. Mu ne ko kiñ ko jëndee, kiñ jëndee buur bi mooy Yàlla, maanaam dama bëgg kuy xool Yàlla te denc suma doom ji, bëgguma koo xam ne àdduna rek lay xool. Noonu la daal di jàppee waa ji, delloo guru ga soxna Aysatu Ka moomu, mu dénk ko doomu taawu Maba Jaxu Ibra Mayram, maanaam ñaareelu doomu Maba Jaxu Ibra Mayram sanc Pakaaw. Doomam bu góor bu ñuy wax Omar Thiaré teel a mokkal alquran, teel a am wilaaya, bañ doon wax ne dañ ko gàcc maqaamaam, genn wàlli maqaamaam yonent Yàlla Yunusa. Moo taxoon nattu mi teel a bari Yuusufa, te mu amoon taar boo xam ne nit ku ko gis rek da nga koy yéenee may sa doom. Loolu fa tabarakallahu moom la may Aysatu Ka moom. Buubaka sëñ Omar Sakho doon taalube di xool Yàlla, waaye amul dara luñ koy xememee ci àdduna, mu may ko ko. Bintaka mu mayoon ko Cerno Baba Jàllo kër maam Xadi Jóob, mu may ko taawu Maam Maska di sëñ Modou Ka, ndax doomu jiitle la fa. Noonu la séddale doomam yi, képp kum ko jox wëlli yu nga ñëm ca jur wilaaya dab na leen ci seen dund. Looloo tax ba diggante moo kër Maam Maska dëgëroon. Sëñ Aliou nag fa tabarakallah bi mu ñëwee, ndax Maam Maska Sëñ Aliou doomu ñaan la, doom joo xam ne wëlli yoo ñaan Yàlla doom jooju. Ndax Maam Maska Fatou Jëbu daf la waxoon ne moom amul doom ju góor. Yàlla dogal mu amoon benn doom bu góor, muy doom bi mu jaam, mu faatu. Ba mu faatoo mu jooy ko 3 fan, di jooy rek, jooy yu métti. Maam Maska woo ko ñuy wax Musa Xujja, yónni ko ci Fatou Jëbu ne ko wax ko ne mu noppi te muñ, xam naa li muy jooy mooy doom yu jigéen ñi neen la ko fi Yàlla sédd. Doom ju jigéen góor ji yaakaaram la woon ne dana ko taxaw taxawaayu góor, wàccee ko njël, noppal ko, takk jabar, jabar ji di ko amee yu demee noonu. Waaye wax ko ne doomam yu jigéen yii ëllëg kenn du leen raw, kenn du leen jiitu. Moo tax doomam yu jigéen yi, doom yiñ jur ci ñi gën a fës ci famille Maam Maska ci lañ bokk. Loolu benn la ci. Beneen bi ci des mooy ku neexaw woon ak sëñ Modou Ka la ba foog naa ne bari na lu mu am ci wàllu Yàlla, sëñ Modou Ka bokk na ci. Mu neexoo woon it doomi Maam Maska bu ñuy wax Maam Moustapha Ka. Ba daan na ma wax ne ma bi samay mbir tëxee taxaw, nattu yi bari, ñàkk gi sonal ma, njël xaw a métti ci man daal, bés bi jàkkaarlooy ba ma wax ko ko ngir cofeel gi mu amoon ci man, nee na ma muddaa mataaneen rek la ma jox ak la ma ko booleet, sama mbir taxaw ca. Ma ne ko sëñ bi waxal lang ca boole lan la, mu ne ma déedéet, damaa gontaloon sëñ bi am ko, bu ngeen ma gontalee ma jox leen ko. Tabaarakallaa. Loolu diggante moom maam Moustapha Ka mi nga xam ne doomi maam Maska la joo xam ne lu mu wax ci làmmeñu Yàlla def ko. Moo waxoon ne weeru tamxarit lay dee, ca nangami fan ya lay do, bés nangam lay tombet, ci suma lal bii lay deexee, su ma deexee diwoo may julle, mooy donn sama maqaama sama gannaaw. Te benn feelu ci. La ca gën a yéeme mooy ba mu deexee oustaz Maska mi mu waxoon ne mooy donn maqaama, moo koy jullee, moo koy taxawee, moo koy yor ci bàmmeel. Oustaz Maska nga Dakar te booba téléphone amut. Ñu xëy suba ba ngoon gas pax mi, ñuy xëccoo fii lañ koy suul, duñ ko fi suul, fii lañ koy suul, duñ koy suul. Ba oustaz Maska jor xibaar bi, yëg ne papaam génn na àdduna, mu wëlbatiku ñëw jël seet place bi muy agsi la tombee ñu waxtaan ba juboo ne acca bisimilah ñu jullee ko. Loolu waxi wàlliyu la. Moustapha Ka moomu moom tabaarakallah moom la sëñ Fàllu waxoon wax ju rëy ja ne maak moom Yàllaa ñu siixale ci làmmiñ ba lu ñu tudd rek Yàlla def ko. Daanul bind, daanul maas. Kooku ku bëggoon sëñ Aliou Sakho la, ku ko defal lu bari la. Ki ci mujj mooy nijaayam Alaaji Aliou Ka mi nga xam ne nag mooy bàyyi imaam Thierno Ka mii. Moom dafa bëggoon jarbaatam yi nga xam ne bokkut ak ñoom seen yaay yi ndey. Jarbaat yooyu daf leen bëggoon, fal leen lool, daan leen jëriñ lool ci wàllu Yàlla. Alaaji Aliou Ka moomu ku dimbale sama papa la man, waaye ku dimbale sëñ Aliou Sakho la ci taxawal ko. Bokk na ci sax ndimbal la mooy mu samp daara, muy jël ñenn ci njabootam yóbbu leen fa. Loolu mën nañ ko ci xam. Su ko defee loolu lu am solo la pour ñu xam ko, ku ko taxawu la daal ci wàllu Yàlla, ndax ñaar moo fi am, mooy li ñuy wax sharia ak li ñuy wax xaqiqa. Shariatul mutahara fi kutubi munazzila, xaqiqatul munawwara fi lawxil mahfuusi safar. Ñooñu ña Yàlla may ñu àgg ci wilaaya, Yàlla di leen xamal ca xam-xam yi xalwaay mahfuus yi, ñooñu ñoo amee xaqiqa, ñooy jëflanteeg seen borom direct te duñ ko jaarale ci xibaar bu ñu jëlee ci téere, waaye dañ koy jaarale ci xam-xam bu leen Yàlla ilham. Fa tabarakallahu, loolu ñoom jëflante nañ ci ak sëñ Aliou Sakho bu baax a baax a baax a baax. Ba sëñ Aliou daanaka mën nañu wax ne wëy yi ëpp yi mu wëy mu mooy Maam Maska ak njabootam ci ay wëyam nag yu baree bare bare. Gannaaw li mu wëy yonentu bi moom kenn ëppale wut ci Maam Maska ak njabootam. Mu wëy na doomi Maam Maska yëpp daanaka, ku ci ne defal na la xasida. Doomam yu mag yi siiwoon, ku ci ne def na ci yow ay xasida. Du sëñ Modou Ka ni ma la ko waxee, du Alaaji Aliou Ka, du wit tamit Maam Moustapha Ka, waaye du wuti tamit fa tabarakallahu yeneen njaboot yi nekk ci biir kër ga. Loolu daal mën nañ la ko tontu ci laaj yi nga xam ne laajoon nga ñu ko ci gàttal. Xëy na nag
Mu mel ni nga ne maanaam alaaqa bi nga xam ne Serigne Alioune Sakho amoon na ko ak borom xam-xam yi ak ñu dul ñoom sax. Alaaqa nag buñ ko waxee mooy maanaam relation bi mu amoon ak jaami Yàlla yi.
Serigne Alioune Sakho nit la woon ku ubbeeku, nit la woon ku wàccee boppam. Suma benn mag bu ñuy wax Omar Kebe, yal na Yàlla yërëm ko, mu ngi moom génn àddina. Xaritu Serigne Alioune Sakho la woon. Serigne Alioune Sakho fonkoon ko lool, ndax lan? Ku bëggoon xam-xam la moom si Omar Kebe moom. Bis dafa toog ak Serigne Alioune Sakho, Serigne Alioune Sakho di waxtaan ba yàgg mu ne bismillahi rahmaani rahim day 19 xaraf la. Wax ca lam caay wax, sama mag gi ne ko ah, man de dama jàppoon ne 20 xaraf la. Mu ne ah kay, wax nga dëgg de, nu mu dooyee 20 xaraf? Nga gis ne kon bëgg gi mu bëgg xam-xam tax na mu sànni lam gis la mu waxoon te gisoon loola, wàccee boppam doon mag gi ni mu magee si Omar ak ni mu ko ëppee xam-xam, waaye bëgg xam-xam rek dibeet jóg mu bàyyi la mu waxoon ne ko nu mu doxee 20 araf. Mu ne ko liif ga xaj ga ca raxmaani ci la bokk, te kookoo ko mot li 20 xaraf. Sëriñ Alioune Sakho daal di ne ko nii jox ko ñaari loxo ne ko wallaay yaa wax dëgg, bis ni ki tey jëm feeg balaa maa génnee àddina, bismillahi rahmaani rahim dootuma ko defati 19 xaraf, 20 xaraf laa koy def, ndax loolu la nekk. Loolu kon ku yëgul nit doo ko mën a def, loolu ku wàccewut sa bopp doo ko mën. Ñun nag boo xasee am xam-xam ba am garaat rek, am foo ne rek, maanaam bëri na looy wax sax du dëgg, wala sax ngeen jégal ma ci kàddu gi, bëri na looy wax sax njuumte mu ngi fa, nit ñi mu laay wax sa njuumte bi ndax aj gi nga aj sa bopp. Moom bokkutoon ci nit ñooñu, kilifa yooyu. Bëri na lu kilifa di wax am njuumte, ki am fiti wu ñëw wax ko njuumte ga, du nangu njuumte ga ndax fi mu teg boppam. Sëriñ Alioune Sakho bokkutoon ci kilifa yooyu. Moo daan taxaw di wax ne njuumte bu ma am, maa ngi ñaan bokki taalibe yi nañ ma ci dimbale, nit laa comme ñëpp. Kon Serigne Alioune Sakho relation am ak kilifa diine yi ubbeeku woon na lool, nanguloon leen lool. Kilifa diine gum amat relation ñaare bind na ci yow, ku bind ci yow nag doon na sab géwél. Kon li suma sëriñ di wax ne Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif dafa digal taalibe mi, ku Yàlla mayete nañ ko nangul. Su Yàlla mayee Ibrahima Thiam ma nangu, Yàlla tibb ca lam jox Ibrahima Thiam sédd ma, mu nangul Alxaaji Ndimbalaan man, mu may Alxaaji Ndimbalaan ma nangu may gi, mu tibb jox ma, mu may Sëriñ Malick Seck ma nangu, mu tibb jox ma. Su yàggee du ma leen jot. Waaye nag tey jamono ji gannaaw man doomi li ñu tuddee doomi soxna la moom laa, te ñëpp doomi soxna lañ, doomi góor de gisaguma ko fi. Gannaaw doomi soxna laa, dem naa ba suma sikkim bi commencé naa sax ñu naa ma sëñ nangam. Déedéet, fi mu ne kay man damay réy réy, dootuma wàcc sax, su ma waxee juum sax lang ca la ma juum. Te du noonu nag. Sama sëriñ mu ne suñ mayee Ibrahima Thiam ma bañ, man ma lànk nanguwuma ko, weddi huma Ibrahima, Yàlla laa weddi. Suñ mayee Alxaaji Ndimbalaan ma bañ, bañaluma Alxaaji Ndimbalaan de, Yàlla laa weddi. Parce que Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Xañ na ma may Ibrahima Thiam, ma bañ la may Ibrahima, Yàlla laa weddi. Su ko defee Sëriñ Alioune Sakho bokkutoon ci kilifa yi weddi ak may, dafa nanguloon ñëpp seen may, daan jàngale loolu te di ko digle. Lépp lu nit di jàngale te di ko digle nag, na la ca fekk jàngale ba ak digle ba door a mën a tegu ci yoon. Kon dund Sëriñ Alioune Sakho mu wasilaam mu doon Tiwaawan Sidi Hadji Malick, waaye mu fonkoon leen lool. Ni mu fonke woon Sidi Hadji Malick ak njabootam, noonu la fonke woon njabootu Xaadimu Rasul, waaye noonu la fonke woon njabootu Cheikh al Islam di Alxaaji Ibrahima Niass, noonu la fonke woon njabootu Cheikh Ahmad Dem bu Sokone. Jaar na fa sax, mas na faa am soxna. Moom Serigne Alioune Sakho noonu mu di amee alaaka góoru Yàlla yooyu noonu, seen kilifa yu njëkk yi ba ci ñi fi nekk tey ci jamono ji, bépp taalibe, képp kum gis muy taalibe, noonu la amee woon ak yow alaaka, bëgg la lool gannaaw xas na xamante ak yow. Moo ma wax mu ne Moustapha, suma njaboot gu jigéen gii ma may leen koo xam ne taalibe la, bu waxtu julli jotee mooy leen jóg leen julli ji, moo ma gënal ma may leen boromi million ak boromi oto, borom taaxi kaw.
Lii de wax na ma ko. Kon kii kenn gënu koo fonk taalibe, kii kenn gënu koo jox gëdd doomu aadama. Nit nag dafa am xàq, xàq bi mu am jox ko ko ba mu mat sëkk. Moom Serigne Alioune Sakho bokkoon na ci ñi daan jox nit seen ni doomu aadama seen àq. Bokkutoon ci sëriñ si nga xam ne dañuy tëju, nga ñëw doo ko mën a gis. Kooku kon wane na relation am ak alaaqaam ak ni mu mel ak nit ñi. Bokkutoon ci sëriñ si nga xam ne maanaam bala moo dem ci jataay danañ ko xaar ba faf di bëgg a xàddi ngir rek bëgg a promouvoir boppam. Bokkutoon ci sëriñ soosu. Bokkutoon ci sëriñ si nga xam ne dañoo aj seen bopp ba doo ko ñeme ña laaj. Moom sëriñ sa Alioune Sakho, Yàlla ko mayoon may goo xam ne may ga fa tabaarakallaahu mën nañu wax ne may gu wër la, gu wërale la, gu matale la. Gis nga leer ak sondel bi soo ko taalee, ndax dana am benn boor boo xam ne fa lay gën a leere, leer gi dafay raawun rek wër. Mën naa wax ne mayu Sëriñ Alioune Sakho noonu la wëree. Julit la woon, doon dund ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, waaye noonu mu doon dundee ci tariqa Cheikh bi, noonu la fonke woon yeneen turuq yi, noonu la leen joxe woon gëdda, noonu la amee woon relation ak yeneen turuq yi.
أزكى صلاة على الهادي وعترته.